Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wii, ci wàllu wax dëgg ak kàcc. Ndax buntu la boo xam ne wallaahi bu benn ba tijjeekoo, benn ba tëju, duñu dañ ñun ñépp di bokk nekk ci yiw, duñu dañ ñun ñépp di nekk ci sécurité, duñu dañ ñun ñépp di nekk ci jàmm. Mooy bu ñu fexee ba tàmmal suñu làmmiñ yi wax dëgg, mu nekk lu dooree ca kaw roogaat ba ci fa gën a suufe, ci kalaasu politique bi ak ci diine ji. Su boobaa ñun ñépp danañ dund ci sécurité, danañ dund ci jàmm, danañ dund ci naataange, dund ci xéewal. Waaye fen yu sakkan yii tasaaroo ci suñ pénc mi, ku la mujj juddu dàq laa fen ci ji jamono. Lii bu continuer, duñ dañ mukk di nekk ci coono, duñu dañ mukk di nekk ci naqar, duñ dañ mukk tamit di nekk ci yaakaar ju tas. Bari na ku dugg tey kaso te boo toppee tànk ya, fen ko fa dugal. Bari na tey alal ju yàqu, boo toppee tànk ya la ko yàq, fen la. Bari na sëy bu tas ci diggante ñaar ñu bëggante woon, boo toppee tànk ya la ko tas tey, tabaarakallaahu, ay kàcc la. Bari na ay xarit yu àndoon, kenn ku nekk sa morom gënal la sa bopp. Tey wanente nañ gannaaw, kenn ku nekk wax moromam baax na, te seen ñaari baax na yi benn baaxut ci. Boo toppee tànk ya ay kàcc rek moo ko yóbboo. Bari na entreprise bu xëy jaxasoot, daree ca kilifa ak entreprise ba jëm ca fa mu gën a suufee. Boo xoolee rëngi-rëngi yaag, yëngatu gaag, coow laag, safara way tàkk të fay yépp, kàcc rek moo ko sabab. Waaye bari na famille bu tas ak mbokk gu bokk luñ mënta séddoo, nga xam ne bokk ko rek mooy seen sutura. Kenn ku ci nekk tibb wàllam yóbbu, mbir ma mujj yàqu. Boo ko toppee tànk yi lépp mu ngi soqee ko ci nar rek. Su ko defee kon mbooleem xeeti jikko yi, jikko ja ca gën a bon, gën caa yées, gën caa suufe, mooy lu ñuy tuddee fen. Même bi lislaam ñëwagut, bu njëkk ba sax jaahiliya, ci jamono jaahiliya dañ koo bañoon. Nit lañu woon ñoo xam ne ñàkk a wax dëgg duwutoon seen jikko. Ba dañ daan wax nit ki boo waxee dëgg rek sowewu. Ba am na ci koo xam ne Benn agresseur da leen a mos a dagale nit ñi, agressé leen, yore rek di addi kalpe nit ñi, ku ko romb rek mu ne indi li nekk sa poos. Léeg-léeg mu am ñum ne indi leen li seen poos, ñu ne ko dara newut ca. Mu vérifié leen, fekk fa dara, rey leen, jël xalal ja. Muy agressé ba dajeeg benn waay, mu ne ko waaw yow jox ma li sa poos ñaata la? Mu ne ko 200 000 moo ci nekk yu tegul dara, waaye boo ko jëlee danga ma lor de. Mu ne ko taxawal ñu vérifié ko, ñu vérifié ko seet ko muy 200 000 carrément. Mu ne ko yow sa wax dëgg gi moo la sowe, jëlal sa 200 000 yi nga dem, ñi nga gis ma rey ñëpp fen moo tax ma rey leen. Kon gis nga wax dëgg dafa mën a sowe nit. Moo tax jullit bu nekk la ko war mooy fexe ba dëggu ci digganteem ak boromam. Dëggu yëpp booba ca war a jiitu. Dëggu ci sa digganteeg sa borom. Dëggu ci sa digganteeg sa borom nag mooy contrat bi nga signé woon nag Yàlla ci alamul arwaax. Fekk alamul ajsaad ñëwagut, mooy sa jëmm gi solo gut mbubb. Yàlla taxaw ne la alastu bi rabbikum, nga ne ko xaaloo balaa. Balaa jooja nga waxoon, sa ruuxu gi dem ba sol jëmm, bul ko weddi. Nga ñëwaat firndeel ne man bokk naa ci diine ji, maa ngi ci bokkee laa ilaha illallahu, te maa ko wax ci sama làmmiñ, sama xol bi fas ko, sama cër yi laa bëgg ñu jëfee ko. Waay waay su boobaa loola nga wax boo ko fasut, wala nga ne fas naa ko waaye sa cër yi jëfeewut ko, ci def santaane Yàlla yi baxi tere yi rek, munaafiq nga, naafiq piir nga. Te xam nga munaafiqiina yi ñoom la Yàlla wax ak wax yu bëri foofa ca suratu Baqara, gannaaw bi mu xaajee nit ñi ne ñetti xaaj lañ: jullit piir, xéeféer piir, munaafiq piir. Waaye daanaka jullit ña ñetti aaya la wax ak ñoom rek tàbbaleen aljana, Yàlla nañ ca bokk. Wax ak kufaar ya muy xéeféer yi ñetti aaya tàbbal leen safara, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Waaye ba mu waxee munaafiqiina yi moom kenn xamut aayaat ya, boo ko seetee lu bëree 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 bëri la ci ay aayaat la wax ak ñoom ba door leen a tàbbal safara. Kon ki gën a yàq société bi mooy koo xam ne la muy wax gëmu ko, lam wax ca làmmiñam xuuteeg nag lam fas ca xolam. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Muaz, fekk da koo toggoon ci génn gëléem ñu togg ko, mu ne ko yow Muaz, Muaz ibnu Jabal, Muaz ne ko labbayka ya rasulallah wa saadayka. Qaala ya Muazu, qaala labbayka ya rasulallah wa saadayka. Noonu la ko ko toppee ba muy ñetti yoon. Yonent bi ne ko ma min ahadin yashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi saadiqan min qalbihi illa xaramahu llahu ala annaar. Yonent bi ne Muaz, amul benn nit kuy seede ci làmmiñam, xolam dëggal ko ne amul benn buur bu dul Yàlla, te ni mu ko waxee ci làmmiñam ni la ko xolam bi dëggalee, lu dul ba kooko Yàlla xeeñ na ko du dem safara mukk. Ba mu paree ne ko yaa Muaz, afala uxbiruka bihi naas? Muaz a koy wax ne ko waaw, Muaz ne ko waaw yow yonent bi, ndax du ma dem wax lii nit ñi waay, ndax ñi xewee ko nag nit ñaa ngi jonkan sonn lool, bu ko defee ñi mën a bég. Mu ne ko aa su fekkee wax nañ ko, su ko defee léegi daal damay bañ ñi topp ca naago ba mujj yàqule. Moo tax mu ne ko waaw, afala uxbiru bihi naasa? Su ko defee nag fa yastabshiru, qaala ida yattakilu, damay bañ maanaam ñi def ko maanaam fa yastabshiru, qaala idan yattakilu. Boo ko defee dañuy sukkandiku ci njayam Yàlla bañ a topp Yàlla. Wa axbara biha Muaaz inda mawtihi naiman. Su ko defee nag ndeysaanam ba yonent bi demee nag bay bëgg a génn àdduna nag la ko door a wax na ko demal nga wax ko nit ñi. Waaye bi ma la waxee na ku wax laa ilaha illallah seede ko ci sa xol mu nekk lu dëggu nga dem aljana, soo ko teeloon a wax nit ñi rek mën nañ fee bàyyi julli ne wax nañ ko ba pare, bàyyi fi xoor, bàyyi fi joxe asaka, bàyyi fi jokk bokk, bàyyi fi jàng alquran, mujj sukkandiku ci njayam Yàlla. Te nag buñ ko defee rek yàqule. Te nag njayam Yàlla ku ci sukkandiku boo defee yàqu la. Yonent yi li ñuy baax baax mosuñ ci ñemee sukkandiku. Ku def nangam dem aljana, nga ne def naa ko kon naa dem jaaxaan, bala ngaa dee dem safara. Kon tudd baatu seede bi ci sa làmmeñ mu dëggu nga fas yéene pratiquer ko, kooka mooy dëggu.
Waaye soo ne tudd naa baatu seede bi, ci lislaam laa bokk, te ngay njaalo, dëgguwoo. Nga ne wax naa laa ilaha illallah di sàcc, dëgguwoo. Wax naa laa ilaha illallah du ma julli, dëgguwoo. Wax naa laa ilaha illallah dëngee say ñaari waajur, dëgguwoo. Baat bi lim làmboo waxoo ko. Wax naa laa ilaha illallah du ma dajee kenn ci jàkka, kenn du fa dajeeg man, dëgguwoo. Wax naa laa ilaha illallah ku ma def lu bon ma fayeeku, dëgguwoo. Kon yooyu yëpp mooy dëggu ci sa digganteeg sa borom. Bu ñaareel ba mooy dëggu ci sa digganteeg sa bopp. Dëggu sa digganteeg sa bopp nag mooy na nga teet lépp luy bijji sànjam Yàlla, di bijji mbugalam Yàlla ci yow. Te loola ñaara moo koy bijji, mooy ñàkk a def li la sa borom digal ak ñàkk a bàyyi li la sa borom tere. Moo tax Alquran ne yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu wal xijaaratu. Demal nga seeti ko suratu Tahrim ca aaya 6. Fexe ba fegal sa bopp safara, waaye fexe ba fegal sa njaboot safara. Ku ko def ko dëggu ga. Ni ngay fegalee sa bopp safara du dara lu dul def ndigali Yàlla yi, baxi tere yi rek. Ni ngay fegalee sa njaboot safara, yaa gàddu seen responsabilité, digal leen ñi jaamu Yàlla, nga taxaw ci bañ ñi mooy Yàlla. Beneen bi ci gën a jafe nag mooy dëggu bu dox sa digganteeg nit ñi, as-sidqu ma'a naas. Kooku nag mooy na nga fexe ba sa kàddu gi nga addu nit ki man cee jàpp na dëggu. Loo kóllëranteeg nit ñi na dëggu. Looy jëflanteeg nit ñi na dëggu. Yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne kaburat xiyaanatan, wallahi bon na ak xor. Ñu ne ko xor ga mooy lan? Mu ne an tuhaddisa axaaka hadisan huwa laka bihi musaddiqun wa anta lahu bihi kaasibun. Hadis boobu kat imaam Ahmad, Abu Daawud ak Tabaraani yi ñoo ko solo. Yonent bi ne ndaw xor gu rëy. Ñu ne ko lan mooy xor gu rëy ga? Mu ne mooy nga wax ak sa moromam nit, la ngay wax ak moom man ko gëm a gëm, fekk yow mii ba nga koy wax xoon la naññ da ngay kàcc. Dafa mel ni hadis suñ penc mi la wàcc. Loo ci wax ak nit gëm ko ba dëgëralee ko ngëj, fekk na sa xol bi ak wóor na la da ngay kàcc. Fekk na moom mooma nag di la déglu ndeysaan, ma ngi la gëm a gëm a gëm, xoolu li ngay wax ba xamatul fu muy demati. Te boo ci tegee ñaari fan sax mu weddi ko. Jamono jii da nga fi xam ab client, maa ngi wax ak yéen ñi ci marché bi, loo ko jox bu jaayee ñëw fay, nga ne ah sama waa ji de amul morom. Wax nga dëgg, amul morom, da nga ci xam dara. Nga di ko jox rek, di ko ràng, muy dem di jaayee di versi, di ci jël bénéfice am ba. Ngay dem nag mu lay laaj ba loo ko laajati, lu mu la laajati nga jox ko. Waxuma moom sax, waaye moom kum la présenté ne sama xarit la, jox ko nga jox ko. Bu ngeen demee ba yegg foofa nag nga ràng ko ay millions, mu mujj rek daw ak moom. Nga topp sa di téléphoné, mu fay téléphone am bi, nga paas fu ne nga dem seeti ko, sonn ca bay bëgg a dee, nga mujj ñàkk sa xalal ji, ñàkk ko. Ndax jamono ji ku fi sa client soo ko ñàkk da nga koy lebal lu dut fay, mu jël du ko dem di jëndee ji feneen. Ñàkk nga sa xaalis, ñàkk nga ko. Xoolal loolu, xor ko ko gën a rëy xam na ci kaw suuf? Xamut lu ko gën a rëy, xamut. Loolu ma wax la ci marché bi moo roogaat ci daara ji. Koo sonn ci moom ba mu xëy xam lam xam da koy def ngànnaay ñëw xeexee la ko. Koo sonn ci moom bay xam ba mu xëy am lam am mu defee ko ngànnaay ñëw song la. Koo dimbale bu taxawee ba am doole, dooleem ci ceew la koy nattee. Foofu kon la jamono toll, te dara nga ca mënut, dara nga ca mënut. Moom daal koo bañ a ñàkk ci jamono bu ko teral, waaye koo teral ñàkk ko. Te koo sonn ci moom boo taxawee naan fii laa jaar ak moom, fii laa jaar ak moom, da ngaa bëri wax rek. Wallaahi li ngay wax xam na ku jaar ak téeméeri téeméeri nit lu ëpp foofa ñoo xam ne mënu leen a nettali, mën na caa bind téere te du jeex. Kon nag kaburat xiyaanatan an tuhaddisa axaaka hadisan huwa laka bihi musaddiqun wa anta lahu bihi kaasibun. Tabaraani yu, Abu Daawud, imam Ahmad, boo demee fekk ko ca. Moo tax loolu dafa bokk ci mandargaay nifaaq. Yonent bi jàngale ko ne ayatul munafiq salaasun: ida haddasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Hadis la bu wér, Buxaari yoo Muslim yëpp ñoo bokk indi hadis bi. Mu ne mandargaay munaafiq ñaar ñett rek la. Ñetti jikkoo ngi nii, ku ngeen ko fekkee jàpp leen.
Dóor leen mu dee naafeq piir la. Ku ca yore yenn mbaa nga yore ca benn, yore nga jikkoy naafeq fekk ba nga koy bàyyee. Am na ci riwaaya boo xam ne da caa yokk beneen muy ñeent, mooy koo xam ne bu xuloog yow rek sosal la, te loolu bëri. Moo tax mu ne koo xam ne bu waxtaan wi neexee rek mu yokku ca, dana ko jumboo, kaani ko, poobar ko, ba day dem ba mel ni lii muy nettali yow bokkut ak li nga fekkee woon. Bala ngaa mën a xam jamono, mën a kàcc ak nit ñi, ñi nettali loo fekkee woon. Moom daal da ngay foog ne moom bu nettali film bi dafay mel ni leneen la bokkut ak la nga fekkee woon. Wala yow li nga xam ba pare carrément xam ne nii la demee, benn waay ñëw taxaw fële di ko nettali, dana ca kàcc kàcc ba nga mujj yéemu. Moo tax boo bëggee xam jamono ji kàcc kat piir, laaj ko ci li nga xam rek te déglu ko. Bu waxee rek ci nga xam ne kii fenkat piir la. Man daal damaa foo ne fen ci jamono daal, man daal damaa foo ne daal dañ ko def ci ndox mi ñu naanaale ko. Maa xamul ci ndox mi la ne ñu naanaale ko, wala muy air boo xam ne daal benn virus la buñ ñu sànni ñu noyyiwaale ko. Moo xam dañ koo def ci ceeb bi ñu lekk ko. Moo xam tabaarakallaahu dañ koo def ci café gi ñu naan ko. Xaw ma dañ koo def maanaam ci farine bi tabaarakallaahu ñu lekk ko ci mburu mi. Moom daal tabaarakallaahu daal sakkan na lool, yaatu na lool, te foo ko yaakaareewul rek foofu la gën a bëree. Su ko defee mu ne kon bu waxtaan wi neexee rek mu fen. Bu ñaareel bi mooy koo xam ne boo ko hóoloo tabaarakallaahu nga dëxalanteeg moom ci nañ wax, dëxalanteeg moom nañ def, dëxalanteeg moom nañ baxi rek mu xor la, mu sooyal la. Waaye koo xam ne boo ko hóoloo ba dénk ko say kàddu, mbaa nga hóolu ko ba dénk ko sa xalal rek mu xor la. Ak a bëri ji jamono. Jamono ji koo dénk xalal, soo amul chance boo ko wanee gannaaw ñëwaat ne ko lii mu ne tas nga sama yaakaar. Ba mel ni góor ak siise siise gële tabaarakallaahu, toog toog rek soxna sa ne ko nijaay dara nekkut, mu ne ko nañ toog yàlla dana ñëw de, maa la ko wax de. Dañuy toog ba ngoon di jot benn waaye ñëw dénk ko 200 000, mu dóor a pooj ne ko waxoon naa la ko yàlla dana ñëw, ngaa yàkkamti rek. Jàllale bi ko tamit, moom lu mu gaaw gaaw jënd na ca saakoob ceeb, jënd ca dawlin, jënd ca dem dugg ca yàpp wa ne ko yàlla ñëw na de, tey ma wan la ne yàlla ñëw na de. Moom nag waaj a dem rek am ku yàq xalaatam ne ko koo dénk sa xaalis bi, mu ne ko Modou Cissé laa ko jox, mu ne ko hee perte nga, kooku doo ci jotati de. Ndax diw ak fii la jaar, fii la jaar, fii la jaar, ba xelam yàqu, mu ñëw ci moom ne ko ah baal ma àq daal, man daal dafa am ngànt gu ma dab, ma bëggoon li ma la dénkoon daal nga jox ma ko. Mu ne ko xam nga ne boo tas nga sama yaakaar, mënoon nga maa wax ne da nga koy soxla léegi, waaye lu ci mën a am daal moom jàppal ci 150 000 yi, 50 000 yi moom dafa am fu mu dugg, may ma rek fii ak ay fan ma mën koo làqarti. Ba tey may wax loola làqarti ko gut, te loolu du jeex, du jeex, du jeex. Koo wóolu tabaarakallaahu ba jox ko sa alal ji, da nga xam ne perte nga ko, maa la ko wax. Jamono jii daal koo dénk sa alal boo xamul sens ñàkk nga ko, moo gën a bëri. Rawatina nag kàddu moom, kàddu moom koo ko dénk yaag moom nga bëccëgoo bëccëg bi, xendoo xendu bi, maanaam naajoo naaj wi, wala nga lëndëmoo lëndëm gi, ñëw wax ko ko laaj ko ci xalaat, booy génn mu wax ko njabootam gi. Ah gisoo woon diw ñëw fi léegi lii la ma doon wax, njabootam gi waxaat ko keneen ba mbir mi ñëw fekk la foofa. Te xam nga loolu bon mënu koo paase. Nit ki hóolu la ba mel ni Sayyiduna Muhammad na mu hóolu woon Fatimatu ba mu feebaree feebaram bu mujj. Maam Xalifa ne 14 fan la ko tëdd, mu tolloog turu Taaha, turu Taaha muy fukki, muy turu Taaha di siifuru 14. Maanaam moo tax mu ne suqumu Taaha, maanaam mukkusu Taaha fi suqumihi ramsu Taaha. Arab yi sax mënuñoo wax loolu. Maanaam mukkusu Taaha, sax ak Taaha, mu yonent bi ci turam yàlla ndax yàlla ne ko Taaha maa ansalnaa. Mu ne maanaam suqumu Taaha, mukkusu Taaha fii suqumihi ca feebaram ba, ramsu Taaha moo junju Taaha. Taaha boo ko jëlee taa 9 la, haawun saxiira bi 5 la, boo jëlee 4 5 nga plus ko ci 9 mu jox la 14. Mu ne kon daal moom turam wa moom la feebar muy 14 fan moom la tudd dem àllaaxira. Loolu arab yi sax mënuñ koo wax, kenn du suñ mag ñi. Moo tax mu ne mukkusu Taaha fii suqumihi ramsu Taaha. Da ngay xam ne lii wax jooju ca xadara ba rek la mën a baxee ko, xadara ba rek la mën a baxee ko. Ku branché wu ca xadaraab yàlla ba rek moo mën a wax wax ju mel noonu. Mu ne waaye la ma ca gën a yéem, wa bi yawmi liqaa'i wa bi yawmil wujudi kaana liqaa'u.
Mu ne noonu tamit mu tëddee 14 fan feebaram bi, mu tolloog turam yi di 14 xaraf ci siifur. Naka noonu bis bi mu juddu, bis boobu la génn àdduna, muy altine la juddu 12 fan ci weeru gàmmu, altine la génn àdduna 12 fan ci weeru gàmmu. Lépp maam Xalifa mëbëstal ko ci benn bayti: mukkusu taaha fii suqmihi ramsu taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Kenn du mag bi. Kon maanaam Sayyidatuna Fatima, yonent bi xoolu ko mu ñëw, mu ne ko sama feebar bi duma ci jug, mu jooy. Mu xoowaat ko mu ñëw, mu déey ko ne ko waaye su ma wuyujee sama borom, yaay ki ma njëkk a fekk si de. Mu ne ko mu ree. Saxaaba yi commencé lu la sa baay wax ba ngay jooy, lu mu la wax ba ngay ree. Mu ne secret la, du ma ko wax kenn. Gannaaw si bi baayam génnee àdduna nag la door a weer secret ba. Te xam nga jooje jamono bu ko weeroon rek àdduna bi tukki. Dana bëri ñu dee te fekk maanaam seen dee sax jotagut. Ndax yonent bi day génn àdduna léegi léegi ci feebaram bi, saxaaba yi mënuñoo dékku tàngoor woowa, dañuy dee. Yonentoo leen gënal seen bopp. Su ko defee tamit nag mu bàyyi ba yonent bi génn àdduna mu door a weer secret ba. Waaye tey loo wax ak nit boo xamul sens, ma ngi la jonkanu di la enregistré, bu paree maanaam mu publier ko. Da ngay toog rek tabaarakallaahu xam ñu la woo di la saaga, wala nga toog rek ñu xool la conk, wala nga toog rek tabaarakallaahu ñu xool la fële waa dig yi woo la tegal la enregistrement bi. Te mun naa xam koo bokkoon ak añ moo la enregistré, mbaa ngeen bokk bool ak reer. Moo tax ji jamono ku bëgg a noppalu, ku wax waxal loo xam, ku wax loo xam da nga mucc fii ci àdduna, ku wax loo xam da nga mucc ëllëg ci àllaaxira. Moo tax toog li nga mel ci biti xuuteeg li nga mel ci biir, loolu Yàlla weer na ci kilifa yu bari ci ji jamono. Ay kilifa yoo xam ne da nga jàpp ne nit ñu xiiw lañ, ndeke ñoo gën a xées lu la Yàlla bind. Tabaarakallaahu ñu kàccoor lañ, ñu bon lañ. Bu ñu toogee seen nit ña wër leen rek ñu wax wax ju waxuwul. Bu ñu toogee nag tabaarakallaahu ci penc mi solu ba na jing, tabaarakallaahu di wax wax joo xam ne da ngay foog ne waa ji xaras lay fanaan yi, te waat naa ci Yàlla fa muy fanaan mbóot ya sax rus nañ faa fanaan. Waaye tey ñu ci bëri tey enregistrement yi tabaarakallaahu weer na leen, ñu xëy publier ko, àdduna bi yëpp dégg ko. Dëgg dëgg daal yal na Yàlla musal ñu ci. Am na ci ñoo xam ne nag kole rek tabaarakallaahu waxuñ sax, waaye dañuy jël seen wax ya kole ko, kole dagg, kole dagg, kole dagg, fexe xëy xëy ba jaay leen ci pénc mi. Loola tamit yal na Yàlla toroxal ñiy def loola ci jikko yu bon yooya tamit tabaarakallaahu. Yooyu yëpp lu jara baxi xel la, te lu jara daw la, lu jara suuraale la. Moo tax daal lu jara suuraale la. Kon nag dëggu ci sa digganteeg sa morom, ci jëflante, ci kàddu, ci kóllëre, moo gën a jafe ci mbooleem xeeti dëggu yi. Moom la sama borom ne: yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wa kunu maa saadiqin. Maa saadiqin ñu dëggu ñoo nga ñooy ñan nag? Bañ ko laajee Abdullah ibnu Omar, mu ne saadiqiina ya mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam ya. Ñu laaj ko Saïd ibnu Jubayr ak Daxaak, ñoom ñaar ñu ne saadiqiina yi mooy Aboubacar ak Omar. Bu ko defee ñi laaj ko ñeneen ñu dul ñoom ñaar, ñu ne humul ladina istawat zawahiruhum wa bawatinuhum, mooy ñoo xam ne seen saahir ak seen baatin ñoo xem kepp, niñ mel ci biir lañ mel ci biti. Yàlla nañu Yàlla mel loo noona. Ñu ne ñooñu dëggu ña. Su ko defee tamit sidqoo ngoog ak ñetti xaajam ya: as sidqu maa Allah, wax naa la ko; as sidqu maa nafsi, wax naa la ko. Saalis ba nag moom daal moom laa daanee, mooy asidqu maa naas. Kooku nag moom moo gën a jafe, mooy dëggu ànd te ci jëflante ngay jëflante ak nit ñi, loo leen wax rek muy dëgg. Góor ak Yàlla ga maam Xalifa dafa daan wax ne gor su ne war naa fexe waawam di waaw, déeréetam di déeréet. Gor gu bëgg sa waaw di waaw, say waaw war naa néew. Borom waaw ju bëri foo ko fekk boo xeboo ragal ko. Koo wax mu ne la non, amul benn problème. Wallahi amul benn problème, boo ko toppee xam na problème rek, fen foofu ngeen di mujj. Wala diw de moom amul benn problème, ki nga jàpp ne amul benn problème mooy xëy indi la problème boo xam ne doo ci mën a génn. Moo tax man ji jamono ki ma gën a ragal mooy kuñ ne amul problème. Li ma gën a ragal ci kàddu yi mooy ku ma wax ak ba pare mu ne ma benn problème nekku ci, boo xeboo tëdd nelaw, dootoo nelawati de. Wax jooju moo gën a yàqute ci suñ pénc mi. Su ko defee nag danaa la wax dara rek ci meññetam dëggu.
Gën koo xemam loo sama bopp, gën koo xemam loo képp koo xam ne yaa ngi may déglu, ba ngay yëg ne ndekee daal dëggu lu ko nit ki jëndee rek xëpp na ko ci meññat mi nga xam ne ku ko taqoo ëllëg da nga ko xam ci dëggu. Dinaa la ci wax juróom. Juróom yi dëggu moo koy mën a maye, seen safaan ya ñàkk dëggu moo koy xeñe. Gannaaw bi ma la xamalee ne lislaam dafa jël dëggu def ko muy makaanatan aaliya, def ko muy mansilatan rafia, dafa def dëggu muy wàccuwaay bu kawe, di daraja joo xam ne ma nga gën a kawe ci daraja yi, di le ci leeral ay jikko ci lislaam. Moo tax dëggu mooy lépp, ne ku ko def da nga texe ci àdduna, da nga texe ëllëg tamit ci àllaaxira. Jàppee dëggu mu mel ni koo xam ne dafa nekk suusu baax, nga jëmbat ca garab gàncax gu baax, mu génne la nag meññant yu baax. Ndax dëggu ga la muy meññi dafay feeñal lu bari. Yow mii di ma déglu tey, boo nekkoon di ambulant, ñu xam ne nit ku dëggu nga, marchandise mu la nit ki ràng danga ko ko jox ak lu métti métti, bis bi nga ko wax tamit dara du sa faussé. Waat naa ci Yàlla loola mën naa jug tey ba nga xëy dajee koo xamee dafa lay sarxeel magasin ne la demal nga toog fa jaay. Yaa doon wër di jaay, nga ne waaw, mu ne tey sa dëggu bi moo la may tey da ngay toog ñi lay wër ngay jaay. Waaye yow mii di yëngatu ci wàllu transport, yaa ngi may déglu, soo nekkee safoor bu dëggu, doo sàcc versement, la nga wax muy nekk lu wér, loo wax ak sa njaatige ji loola ngay def, dana la juralal mu xëy rek ne la danaa la lebal oto, demal noo mën a fayee rek baax na, nga dem di fay, dawal di fay ba mën a am sa oto bopp. Waaye yow entrepreneur bi may déglu, di tabaxal nit ki, ngay tabaxal gaa yi, nga nekk ku dëggu, doo sàcc ciment. Tabaarakallaahu, lu des ca saako ciment ba rek nga dem yóbbu ko, lu des ca fer ya nga dem yóbbu ko. Waaye ba nga nekk tey maçon yoo xam ne restant wu ciment yooye buñ la defalee débit rek dañ koy xëppal, lu ca manqué lépp ci lañ tabax seen kër yi. Dana des ciment ñi sàcc ko dem tabax ca seen kër ya, mu des fer ñi sàcc ko dem tabax ko ci seen kër ya, mu des béton ñi xaar ba guddi roñ ko dem tabax ko seen kër ya. Xam nga ñooñu kenn gënu leen a bon. Waaye yow nag boo amee jikko ju baax ci li ngay liggéey, sellal ko, dana dem ba waa ji nga doon tabaxal day xëy na la yow daal sama xol dafa sedd ci yow, bàyyil daal mam lebal la terrain bi léegi di la ko téye ci li ma lay fay. Saa yoo xamee ne waxante nañ war laa fay 2 millions 500, bàyyil rek ma dagg ko ci 250 000 yi wala 300, beneen sànq ñu daggaat ko ba nga xëy am kër, mu dimbali la nga tabaxee ko noonu te doo ko yëg. Lu la ko may dëggu. Waaye yow mii di liggéey ci entreprise bi, nga Yàlla may la nga dëggu, da nga dem ba chef de entreprise bi maanaam ràññeeku ci kanamam, dana dem ba mu xëy jox la ndomba tànk goo xam ne diplôme bi nga am maanaam méngoowut ak tey place bi nga xam ne yaa koy seere. Parce que diplôme jikko moo gën diplôme boo xam ne da nga koo jëlee ci école yi rek, koo ko waxut wala nga def ko ci sa salle bi kenn du ko gis. Moo tax damay wax ne suñu góorgóorlu woon ba suñu étudiants yi diplôme bu ñu am ci xam-xam, ñi am diplôme bu tolloog moom ci jikko, kon réew mi dana avancé ci kanam. Waaye boo laajee kii mu ne man de am naa maîtrise, waaye ndax noonu nga amee maîtrise noonu ci li ngay jàng nga maîtriser ko, ndax am nga maîtrise ci wàllu jikko, ci dëggu, ci fegu, ci maandu, ci mbaax? Waaye bu sa diplôme ci njàng ëppee sa diplôme ci jikko rek nga yàq société bi. Waaye nag ñaara fi nekk ci jamono: diplôme bu kawe ci njàng, am diplôme bu kawe ci ak kàccoor ak ci ak saay-saay, ci ak dëng, waaye doo ko feeñal. Buñ la waxee rek nga dem di déposer CV bi rek, wane sa diplôme bi nga xam ne moom nga am. Waaye dañoo waroon a laaj ñaari CV yëpp: wan ma sa diplôme bi ci xam-xam, wan ma sa diplôme bi ci jikko. Su ko defee nag su ma doyee rek nga jël la. Waaye boo jëlee nit ki ci xam-xam te fekk xamul jikko, ci yàquwante rek ngeen di mujj. Te loolu mooy li bëri léegi ci société bi lool. Waaye am jàng naa, man de am naa certificat. Ndax certificat boobu nga am ci xam-xam, yow tuut tànk bi, ndax am nga ko ci jikko? Man kay am naa brevet, jàll naa. Ndax ni nga jàllee ci xam-xam bi amee nga ko ci diplôme bi, ci jikko ja? Man kay am naa bac, toog fi naan oo sama morom damay arrosé sama bac bi, te fekk sa jikko ju bon ji safara wuy tàkk wuñ war a arrosé la pour fay ko. Fu mu jëm? Loolu moo yàq lu bari. Kon yii yëpp dañ koy war a bàyyi xel.
Loolu moo ñu yàqal. Moo tax buñ toogee ba léegi daan nañ jàngal xale yi nit ñuy sëyee. Waay waay waay, li koo xam ne lañ lay jàngaloo mokkagut, loo cay dolli? Yow liñ lay jàngaloo mokkagut, loo cay bëgg a dolli? Yow li nga am ci ay jikko yu bon yu yàqu yu ñu war a fexee dindi, nga bëgg cee yokkaat leneen, foo koy teg? Mbaa kon duñ dem àllaaxira yooyu te fekk deeguñu. Kon yooyu yëpp nañ ko daw, jikko yu bon la. Meññant mi gën a mi njëkk mi lay dëggu di jural mooy raaxatu damir wa tumaaninatul nafsi, wa tumaaninatul nafsi mooy sa conscience dal, nga am ak dal. Ndax nit ki bu xasee dëggu rek dafay dund ci liberté, dafay dund tamit ci sécurité, dootul seetati numéro téléphone bu koy woo. Waaye boo xasee nekk ku dëgguwut rek dootoo amati maanaam tranquillité. Téléphone bu la woo numéro bi nga xool ba xam ndax du sama waaja door a jël. Buñ la nit di seet nga ne ko demal laajal ma ko turam ak moom mooy kan, xoolal ma comportement am. Boo dëngee sax mën ngaa wut tabaarakallaahu caméra yi surveillance yi nga xam ne da ngay xool waa ji ci écran bi ba pare door ko wax ne ko na ñëw. Su ko defee mbaa waa ji wala ba jot la nga ne ko ah nekkuma ca kër ga te fekk ma ngi ca kër ga. Yooyu yëpp maanaam ñàkk a dëggu moo la koy yóbboo. Waaye boo dëggoo rek da ngay xam tranquillité. Numéro bu la mën a woo xam nga koo xamut jëlal, ndax man ngaa taxaw ne yoreelu ma kenn benn dërëm, waxuma dara ci penc mi luñ may war a jéppee, séquma kenn lu ko jaral, lu jaral tàng xolam tey ba mën a taxaw di ma war a mën a woo di ma wax ay kàddu. Kon sama yoon ci benn numéro, sama yoon nekku ci, ku ma woo ma jël la. Foofa boo fa heggee yaatu nga. Waaye bu fekkee yow tabaarakallaahu sañatoo numéro bu la woo nga jël, xatal nga sa bopp ci téléphone. Sañatoo tamit numéro WhatsApp bu ne nga mën a jokkoo ak borom. Dem nga tamit xat ba mënatuloo connecté wu, ku la mën a woo du la mën a jot. Dem nga tamit ba yow génne nga sa bopp ci groupe bi, groupe bi nga bokkoo ñu la ci daan jotee kenn déggatul la ca. Yooyu yëpp dem nga tamit tey dëkk bi ni mu xatee da nga fee bëri ay sens interdit yoo xam ne duñ gis benn feu rouge bu tàkk. Nga ànd ak ñu ba ci kanam da nga ne ko noonu nañ jàdd koñ bale, fii daal dafa am waajoo xam ne maa ngi moom nangam ak nangam. Su boobaa xat nga ci kaw suuf ànd ak la muy yaatu yëpp. Kon dama ne dëggu bu ca dara nexutoon, jàmm jim lay jural, dal xel gim lay jural, tabaarakallaahu tranquillité gim lay jural, bu ca xaljaana newutoon sax dama ne loolu rekk doy na. Mooy maanaam raaxatu damir wa tumaninatu nafsi, loolu rekk doy na. Kooku mooy première ba, moom la yonent bi jàngaloon saxaabi yu ba ba mu ñëwee di ko laaj, mu ne ko da maa yaribuka ila maa laa yaribuka fa inna sidqa tumaninatun, fa inna sidqa tumanina wa inna al kadiba riba. Tirmisi yu moo indi hadis boobu. Yonent bi ne ko boo bëggee dund ci pénc mi dund goo xam ne da ngay am tranquillité, am jàmm, bul sonn, lu la leerut bu ca dugg, bàyyi li la leerut te nga jëm ci lu la leer. Lépp lu am lënt lënt bu la ca kenn gis, lépp lu am lënt lënt bu la ca kenn dégg, rawatina boo nekkee doomu soxna. Sëriñ Mansour Si mu baax ma borom daara ji dafa daan wax ne ñun ndongo daara yi ñun ñooy ki kenn bëggut. Nit nag boo nekkee ci pénc moo xam ne ñëpp la xeeb, kenn bëggut la, loo bon bon war ngaa fexe ba bëgg sa bopp. Mu ne tamit ñun la Yàlla nattu ñu yor perkaal bu weex tàll bu amul benn tache, ñi ñuy wërloo ay kaw diir yu ñuul. Kon nag nañu fexe ba bu ñu kaw diir yooyu ñuulal. Wax jooju nag wax ju am balaaxa la, ju ama am solo la, darsu la boo xam ne tamit ku ko teg ci sa kanam Yàlla mën na laa musal ci lu bari. Yonent bi nag loolu lay wax nii ne soo bëggee noppalu ci pénc mi, lu la leerut mbaa mu am lënt lënt mbaa mu am ay lu xaw a am jiixa jaaxa rek bu ca dugg, dugal ci lu leer rek, dugal ci lu leer. Koo xam ne loo wax ñi nettali ko, mën nañoo nettali sax loo waxut, del wax lu jub boo bëggee noppalu. Koo xam ne loo jëf ñu roy ko, mën nañoo roy sax ci yow loo jëfut tuumaal la ko, say jëf war naa jub.
Koo xam ne ku dajeeg yow nettali na gis naa diw tey place sàngam, war ngaa dugg fu leer. Soo ko defee rek am jàmm. Moom la yonent bi wax saxaabi yu bi: da maa yaribuka ila maa laa yaribuka. Mu tegal ko te ne ko fa inna sidqa tumaanina. Mu ne maanaam dëggu ak dal la lay bijjal, ak tranquillité la lay bijjal. Mu ne ko nag fen moom tuuma la, maanaam sikk la, riiba la. Moo tax boo nekkee fenkat foo toll yaa ngi gestu. Moo tax fenkat ñaareel sax buy wax di nettali ma ngay gestu, ma ngay xool, ma ngay def nangam, du am ak dal. Waaye li ngay wax bu la wër ne dëgg la, ñëpp nekk feek ñëpp ñàkk fenn laa ci xamale képp ngay wax. Kooku mooy asamratul ula li nga xam ne moom la la dëggu di jural. Dama ne bu ci xaljaana newutoon dara newut ci lii rek doy na, muy raaxatu damir wa tumaninatu nafsi. Bu ñaareel ba muy samratu saaniya, mooy siyaadatul xayri wa siyaadatul barakati fil kasb. Mooy boo dëggoo, maa la ko wax, sa yiw dafay dolleeku. Nit ku dëggu, bët bu set dana xam lu mu foogutoon, bët bu set da nga xam koo xamutoon, bët bu set dana ñëw lu la wut si loo xam ne jaraloon na la soli dàll weñ di ko wuti, nga toog fi nga toog, mu ñëw fekk si la. Benn muy nit ku baax, benn muy yiw wu baax wu ñëw wut si la. Kooku nag yonent da ko jàngale ci njaay. Dafa daan wax ne ñaari jaaykat yi, mooy kiy jënd ak kiy jaay, ñi ngi ci yiw, ñi ngi ci tànnalu feek teqalikoo guñ. Kenn ku ne sañ ngaa génn ci li nga wax. Bu fekkee dëggal nañ ñoom ñaar, biral li nekk ca njaay ma ak ca marchandise ma, kenn wóorut sa morom. Lu ca yonent bi teg, mu ne Yàlla barkeel seen njaay ma, marchandise bi ma la jox dana barke ci yow, xaalis bi ma jox tamit dana barke. Waaye yonent bi nee na su fekkee dañoo fen, man mii ma fen la ba jaay la, sëlëx la mbir mi, wala yow nga fen ma ba jox ma loo xam ne wóor na ni loolu demeewut noona, te ñu nëbbu la nekk ca marchandise ma, mu ne Yàlla dafay gotti barke seen njaay ma. Nga yore xaalis ba tudd man dara, wala nga yore ko dem fajoo ji ko, wala nga yore ko ñu sàcc la ko. Yonent bee ko wax: albayaani bil xiyaari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana buurika lahuma fi bay'ihima, wa in kazaba wa katama muxiqa barakatu bay'ihima. Demal nga seetu ko ci Buxaari yu Muslim, mu bokk ci hadis yi Hakim ibnu Xisaam yi, boo demee da nga ko ci fekk. Kon lii rek jar na ko. Yow jaaykat bi may déglu, boo nekkee ku dëggu, bët bu set nga xam client boo xamutoon. Client yi nga amoon te ñu nekk ñoo xam ne dañoo gis nga jëflanteeg ñoom ci dëggu, ñoo lay indil ñooña. Waaye yow mii tabaarakallaahu di commerçant bu dëggu, boo dëggoo bët bu set nga xam marchandise moo commandé wut. Da ngay toog sa place, benn waay ñëw ne la: waay, am na marchandise mu wàcc de, man de boo bëggoon sax ma jox la ko, boo jaayee rek nga ñu réglé, nga jox ma lii, li ci des nga jox ko. Moo tax bàyyi ju baax ja ba muy yóbbulu doom ja, doom ja takk bagage, foo jëm? Mu ne ko Ndakaaru. Looy wuti? Mu ne ko commerce. Waaye papa, aw ma benn capital. Mu ne ko boo demee jëlal dëggu muy sa capital. Bu fekkee da ngaa jël dëggu muy sa capital, da nga liggéey ci capitalu borom capital yi. Maa la ko wax. Kon yéen commerçant yi, ku ci dëggu, boo xamul capital tamit da nga liggéey ci capitalu borom alal yi. Maa la ko wax. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ay maçon di tabax, nekk ay entrepreneur di gagner ay marché, wallahi ku ci dëggu, bët bu set da nga am client boo amutoon. Bët bu set da nga gañe sànce boo xam ne yow defuloo demande. Da ngay toog, waa ji ñëw fekk si la ne la: man kat dégg naa yaa tabax kër diw nangam ak nangam, wax na man ni ne ku dëggu nga, ku ñàkk caaxaan nga, kon nag damaa bëggoon daal tabaarakallaahu jox la sama sànce bi, te yow kat defoo yenn commande. Waaye sa liggéey bi boo ci dugalee tappale ci bagage yi ngay commandé, mbaa nga dugal sa tappale ci liggéey bi nu mu demeewut, foog na yow waa ji ngay yàqal, yaa ngi yàqal sa bopp, lépp dana këppwaat ci sa kaw te doo ko yëg. Demeet yow jàngalekat bi yore daara, sa daara ji boo ko tegee ci dëgg, li ngay lekk ci la ndongo yi lekk. Jàllar bi ko tamit ñi ngi leen di jàngal nañ leen war a jàngalee, yar leen dañ leen war a yaree, nga bañ a xor parents d'élèves yi ci seen doom yi, ni nga bañee ku la xor ci sa doom, ni nga bëggee ñi yore lee la nga yoree ko doomi jàmbur yi. Bët bu set nga xam ndongo daara bu bees. Bët bu set tamit da nga toog, ab jàngalekat ñëw ne man kat damaa bëggoon fu ma jàngale, te fekk xooxoo kenn. Da ngay toog ñëw nga tànn kala ca neex nga jël ko, bu jubalee ngeen dem, bu dëngalee nga dàq ko. Dootoo wuti dara, li nga doon wuti yëpp moo lay wut si. Loola lépp Dëggu moo ko mën a maye. Kon tamit ca ministère ba, yow ministre bi yaay laay wax, ca gouvernance ba, yow gouverneur bi yow laay wax, waaye tamit ca palais ba, doole ca président ba, ba ca fa gën a suufe, ku ci jël maanaam takkaayal dëggu nga dëggoo ko, bët bu set da nga xam loo foogutoon. Bët bu set tamit tabaarakallaahu xéewal ak barkeeg naataange wuy si la. Waaye safaan ba boo amee rek, yooya dañuy takk seen bagage di dem par nànk, di dem par nànk, di dem par nànk, ba lépp xëy bàyyi la, ñëpp xëy bàyyi la. Ndeketoo yaa def lu tax nga bàyyi sa bopp. Kon luñ man ci dëggu nañ ko def. La mu gën a ñaareelu njariñ ba muy asamratu thaniya, muy ziyaadatul xayri wa ziyaadatul barakati fil kasbi. Te loolu yonentu bi moo ko wax, xadisu Buxaari yi moo ko indi, waxal naa la ko. Kon loolu nekk na lu wér. Demeet ci lépp, damaa tudd njaay rek, tuddal la maanaam entreprise yi, tuddal la yeneen ya, waaye yi des moom mënuma ko tudd ngir bëri ga. Waaye nekk tabaarakallaahu seen chef de entreprise boo xam ne tappale rek, yore say carnet rek, di dessin ay plan nangam ak nangam, waaye yow doo summeeku di liggéey mukk. Boo jëlee jël ay maçon sànni leen ca maanaam sànce ba, léeg-léeg nga wëri la tabaarakallaahu yaa ngeen ameel ay àq, ameel àq waa ji ngay liggéeyal. Mën na xam bii mooy sa dernier sànce. Te réew mi dafa xat. Bu la kenn yàqee, kenn kooka nga yàquwante na la yàq ci ay junne, junne yooyu yàq la ci ay millions, nga jeexal. 14 millions ba 15 millions dafa bëriwut. Ku cay ku jub, sa jub gi dana ñëw ba fekk la fi nga toog. Ku cay ku dëng, jërul sonn, jërul publicité sa bopp, toogal rek, lépp dana wër ba ñëw fekk la fi nga toog, kenn mënu ci dara. Moo tax kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te gis nga boo nekkee nit koo xamee da ngay xor nit ñi di tappale, yonent bi nee na bokkoo ci man. Xadis yonent dafa cee bëri, laysa minnaa di ak a cee bëri. Ci yonent bi laa bokk, yow non non, lasta minna, lasta minni, yow bokkoo ci man. Dafa bëri ci xadisam yi, wa laysa minnaa, fa laysa minnaa yi duñ jeex, bokkut ci ñun, bokkut ci ñun. Nga nekk fa naan ci yonent bi laa bokk, yow non non, bokkoo ci man. Moo tax mu ne ñett a ngi nii, Yàlla dafa leen a jéppi ba du wax ak ñoom ba yowmal qiyaama. Da koy ñëw mu ne dañ leen leen safara, du ma wax ak ñoom. Xam nga léeg-léeg nga jéppi sa njaboot ba sax doo bëgg a déglu ay kàddoom. Dafay ñëw rek nga wan ko gannaaw, boole koog Yàlla sax du leen xool. Dafa leen a jéppi ba du leen xool, du leen nangul seeni farata, nangul seeni naafila. Yonent bi ne noonu ñett rek lañ ci xeet wi. Moo tax mu ne salaasatun, yonentooy wax salaasatun tabaarakallaahu laa yukallimuhumullahu yawma alqiyaama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum adaabun alim. Yonent bi nag di jàng ñett ña. Saxaaba yi laaj ko ne ko waaw, ñett ña ñan la? Mu ne mooy almusbilu, mooy kuy rëylu rek, ñàkk ñàkk. Xam nga jamono ji dañoo bëri bëri ñu bëri tiitar, sol yére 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 bay diri yére ya, sol ponkalam dara moo xam ne yaa ngi koy diree nu ne, ñu ca gannaaw di la jàppal, ñu jàpp ca wet ya, ñu jàpp ca gannaaw ga, nga sol colaay goo xam ne kenn xamul looy niru, lu la caméra bi jël nga xeeb ko. Kon isbaal baaxut, nit ki dafay sol yére yu yem rek. Ñaareel bi mooy al mannaanu. Mannaan mooy koo xam ne lu mu defal nit ki ci teraanga ñaax ko. Yaa ñàkk jom, booy xam nangam maa tax, booy mel nangam maa tax, tey nga may fayee lii. Loolu de waajur sañ na koo wax doomam, ab sëriñ sañ na koo wax taalibeem, ab yonantu sañ na koo wax aw xeetam. Waaye tabaarakallaahu ñu dul ñooñu sañu ñoo ñaaxee. Waaye keneen ki nag mooy mu ne mooy kuy dundale marchandise am di ko fere ci gëñ ak kan rek. Non non, marchandise mii man rek maa ko fi am, maa ngi ko jëlee Turquie. Non non, barki démb la kii mooy dernier arrivage bi, Siin laa ko jëndee. Ñaareel bi, billaahi maa ngi lay waatal ne fay nañ ma ci 15 000. Yow li muy yow rek a tax kay su ma la nanguloo 15 000, fekk day kàcc rek. Billaahi ba gëj naa ko ci sëriñ bi, jël sëriñ ba bëgg mu signé ko, fekk sëriñ baa la njëkk a jéppi. Jël say kàcc ba pare ni yow sama sëriñ kaay kaay signé ko. Xam nga ne yaa bon. Ñi ñett ñi yonent bi nee na Yàlla dafa leen a jéppi ba du leen xool ëllëg. Ñett ñi na fa bari suñ penc bi. Mooy koy rëylu rek, ku la gën a ñàkk gën laa bari tiitar, di wane lu newul ci yow, di wane noo melut ci lu ne. Ñaareel bi mooy tamit koo defal lu baax di ko ñaax, bu ngeen yàquwantee nga ñaax ko. Ñetteel bi mooy nekk ci marché bi di kàcc rek, di gëñ rek, lii laa ko jëndee, lii lañ ma fay nangam, li nga bokk ci kër gi la. Fekk na damay wax ne bari na ku la bëgg a dugal ci kër gi, dafa laa bëgg a rendi rek. Yépp baaxut. Moo tax yonent bi ne al musbilu wal mannaanu wal munfiqu silatahu bil xalafil kaasibi muslim Moo solo hadis bi bokk ci hadis yi Abi Zarrin al-Ghifari yi. Kon dëggu ñaareelu meññant ma dana la may barke. Loo am lu mu tuuti tuuti dana barke. Te barke du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Ngay liggéey lu ñàkk solo ci waxin, waaye terewut te fexe nga ba am kër. Yaa ngi liggéey lu ñàkk solo, mais Yàlla def na ca barke, yaa ngeeg ñeenti soxna, wala nga yore ñett mbaa nga yore ñaar, passé nga daal góor ak seen si njabar. Yaa ngi liggéey lu ñàkk solo, mais Yàlla may na la presque 30 bant wala 10 bant ak nangam, te ñëpp yaa leen yore. Te li nga yore, ku la wax ne lii ci lay génnee, kenn du ko gëm. Barke mooy loo xam ne bu tuutee man lu bari, bu bëree nag moom waxi nopp, man na lu ne. Kon saa yoo jubee, loo xam Yàlla def ca barke. Soo jubadee nekk kuy fen, loo yor lu mu bëri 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 bëri, Yàlla day demee barke ba. Yaa ngi fayeeku 5 millions par weer, mais fenn si njabar nga am ak ñaari doom, te balaa weer wee dee nga weeru. Bitig bu ne nga taxaw fa, fu ne ngay téléphoné, dimbali leen ma ci nangam. Yaa ngi 200 millions parce que boo ko seetee, mais tous xamoo dara. Loola mooy li nga xam barke moo ca newut. Kon jub, jub lu ama am solo la, day joxe barke, day dolli yiw, day dolli tamit nit ñu baax ñu la Yàlla boole te doo ko sàkku. Ñetteelu meññant ma nag mooy alfawsu bil janna. Kooku nag mooy gaaya ba, mooy ne boo jubee di wax dëgg, doo fen, doo kàcc, Yàlla dafa lay dugal aljanna. Alquran a ko wax: lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa azwaajun mutahharatun. Li ca tegu, wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibad allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaba annar assaabirina wassaadiqina walqaanitina walmunfiqina walmustaghfirina bil ashaari. Da nga ko seet ca Ala Imran aaya 15 ba ca aaya 17. Waaye yii yëpp mooy làq ngërmande Yàlla boole ko tàbbi aljana, dootoo génnati. Lii kay mooy xaaya ba. Nit mën naa dugg aljana fekk Yàlla gërëmu ko, waaye dugg aljana ba pare boole koo xam ngërmande Yàlla yombul. Bari na ko dugg aljana fekk Yàlla da koo jéppi sax ne dugal leen ko fa rek. Loolu neex naa dégg. Yéen ñi may déglu, bari na fi tey boroom kër yi nga xam ne tey bari na surga yuy xeewoo seen kër yi te jubóowuñu ak ñoom. Maanaam buñ la rombee duñ la nuyu. Yow sax boo leen rombee doo leen bëgg a nuyu ngir jéppi leen mbon gu nekk ci ñoom. Waaye terewul sa ceeb bi la ñuy lekk de, sa kër la ñuy fanaan di consommer sa courant bi. Noonu la aljaana mel ëllëg. Bari na, dana bari ku ca dugg ku Yàlla gërëmut. Waaye nag ka ëpp sens mooy ki dugg aljaana boole ko làq ngërmande Yàlla. Mooy bari na ku nekk sa kër gi, billaahi boo ko gisee kontaan ngir ak baax, boo ko gisee bég, soo ko gisee dafay mel ni sa xol bi dafa gën a sedd. Waaye am na ku nekk sa kër gii, yéen ñi may déglu, boo ko gisee rek sa xar-xaram bi soppeeku. Yaa ngi ko mere, yaa ngi ko bañ ngir ak jikko ju bon ju nekk ca moom, te mënoo ko teqal, te mënoo koo génnee kër gi. Noonu tamit dana xam am na koo xam ne ka muy ànd ak Yàlla dafa dul xam nu mu koy def, ndax dana xam ñoo xam ne Yàlla daf leen di may quota. Ci biir quota bi nag Yàlla may waa ji, may na quota bu mag a mag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi jël ci quota boobu mu may ko, xam ci ñun dugal ñoo xam ne mën naa xam dugg nañu aljaana mais Yàlla gërëmut leen. Quota bi may Aadama mën na caa xam, quota bi may Seydina Noox, Seydina Isa, quota bi muy may suñ mag ñu baax ñi tamit mën nga caa nekk di njabootoo ci mag mi fekk ku bon nga. Mag mi dugal na la ci quota bi rek mais Yàlla gërëmut la, ndax li doon mag mi def defoo ca dara, lam doon digle defoo ca dara, da nga fay nekk di ko mbubboo rek. Tabaarakallaahu, te nangu foo mu sol la. Kon nag jàngkati alquran yi sax dañuy xam quota, dañ leen may quota, ñu jël leen nga ne ah waa ji de mu doon indi ceeb ca daara ja, kii kay mu xaw ma nu ma koy def, kii mu doon fay ndox ma, kii mu doon fay courant bi, nangam ak nangam, ilimaanu jàkka yi am quota. Su boobaa nag quota ba ku ne nga ca. Dana bëri ku ca nekk koo xam ne tabaarakàlla tabaarakàlla, ndax seggatuñu, dañ laa ne may nañ la quota wu nangam rek, demal nga tànn. Yàlla ku baax la, waaye su fekkoon nag da nga doon tànn nag da nga leen fa bàyyi. Kon boobu mooy ñetteel bi. Asamratu rabia nag mooy alfawsu bi manasili shuhada, mooy fa shuhada wu ya di wàcc ëllëg nga bokk fa dëkk ak ñoom. Xam nga dugg aljaana yomb na, mais dugg fa gaaya, fa gaa yu baax yay nekk, foofaa jafe. Suhadaa yi nga xam ne dañoo dee ci xare, mel ni ku yore seen caabit, ku tukki woon ñëw rekk dugg fa ñuy dugg ëllëg, nga ànd ca ak ñoom, bokk ak ñoom benn mënsil. Kooku timit tabaarakallaahu dana ku dëggu rek Yàlla mën na la koo may. Wala an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa yi nga jàngoon, wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa, ku ne jàng na ko.
Kon nag loolu tamit dana am. Bayhaqi yu may wax mu ne génn góor ci laarabi yi dafa ñëwal yonantu bi, gëm ko. Ba mu gëmee yonantu bi topp ko, Yàlla dogal mu ne ko damay gàddaay ànd ak yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dénk moom yonantu bi dénk lenn ci saxaaba yi, mu dénk leen fa awsaa bihi nabiyu ba'da ashaabi, yonantu bi dénk leen, dénk ko kenn ci saxaaba yi ne leen maa ngi leen dénk ngóor sii. Yàlla dogal nag ba xaswatu Xaybar ñëwee, yonantu bi màng ca alal ju bari ca xaswatu Xaybar, séddale ko, jox ay saxaabaam lam leen jox. Fekk na nag ma ngi doon seet rek ndeysaan kenn ku ne ak lam ca xeewoo mu jox la ko. Wa kaana yar'a zahruhum falamma jaa dafa'uhu ilayhi fa qaala ma haza qaalu qismun qasamahu laka Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag bañ ko joxee cëram mu ne waaw lii nag ku ma ko jox, ñu ne ko yonent bi de moo ko sédd la jox la ko. Maa ala haza ittabaatuka walakin nii, mu ne ko man lii taxutoon ma topp la, lii taxul ma topp la, dama laa topp tabaarakallaahu junji ba dee, maanaam ba mu junji loxoom ba ci buleem ga. Dama laa topp daal bëgg ba dee, wutuma ci yow dara lu dul bëgg rek ma dee nga ma dugg aljana, loolu rek laa bëgg. Yonent bi ne in tusaddiq allahu yasduquka, su fekkee da ngaa dëggal ci lii nga wax Yàlla moom dana dëggal. Ñi buur dem ca benn xare ca noon ya, ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jox. Moom waa jooja ndeysaanam fett nag dal ko, mu junji. Yonent bi ne ahuwa ahuwa, ndax moom la? Ñu ne waaw. Mu ne sadaqallahu fa sadaqahu, lii moom dëggal na, Yàlla dëggal na. Dafa ne dafa maa bëgg a topp ba dee rek, waaye bëggul dara ci man. Yàlla dogal na dee na ca xare ba, tey nag aljaana lay jëm. Yonent bi keroog la ko ñaanal ndeysaanam ñaan gu réy gi ne allahumma hadha abduka xaraja muhajiran fi sabilika fa qutila shahidan wa ana alayhi shahidun, la ilaha illa Allah. Yonent bi ne kii sa jaam bi la, dafa génnoon gàddaay ci sa yoon wi, dem na xare ji, rey nañ ko, mu nekk shahid. Bu yowmal qiyaamee maa koy seede, te man seede naa ne kii dafa shahid. Imaamu Nasaayi moo jëlee hadis, mooy solo hadis boobu, mu bokk ci hadis Suwayd Ibnu Nasr, moom tamit mu jëlee ko ci Abdullah Ibnu Mubarak, noonu mu jëlee ko ca Jarij, moom tamit noonu lañ koy toftalee ba ca yonentu ba. Kon hadis bu wér la. Kooku mooy asamratu rabia, mooy ànd ak suhadaaw yi. Moo tax yonentu dafa daan wax ne man saala Allaha shahadata bi sidqin ballagahu llahu manasila shuhada wa in mata ala firashihi. Mu ne képp ku laaj Yàlla ñaan ko maanaam dee ci shahada, Yàlla dana la ko jox darajaay ñi shahid, donte yow dangaa nekk ku deexee ci sa xare bi, ndax innamal a'malu binniyaati te niyatul mu'mini ablagu min amalihi. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bii ma wax la. Su ko defee nag kon Muslim moo solo hadis bokk ci hadisu Sahl Ibnu Xunayf yi, moom moo génne hadis yonent bi. Juróomeel bi nag muy asamratu xaamisa, najaatu minal makruhi. Saa yoo dëggoo da nga mucc ci mbooleem yuñ sib yi, lépp looy ragal moom sax moo lay ragal. Képp ku dëggu da nga mucc ci mbooleem xayu àdduna, da nga mucc ci mbooleem xayu barsaq, da nga mucc ci mbooleem xayu àllaaxira. Moom la alquran ne wallazi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaayika humul muttaquuna. Kon nag loolu rek doy na. Kon nag fa inna sidqa anja wal muslimu yujibu alayhi an yataxarra, wala wal muslimu yajibu alayhi an yataxarra sidqa daiman fi kulli axwaalihi wa aqwaalihi wa afaalihi, li annahu laa yanzuru ila sidqi ala annahu xuluqun karimun. Kon lu am am solo la. Kon bokk na ci meññatam dëggu mucc ci mbooleem xay yi. Benn waaye dafa mos a daw dem làqu ca gaayu kenn ca gaayu baax ña. Ba mu ñëwee mu ne ko nëbbu ma. Anna hariban lajaa ila ahadi salihina wa qaala lahu axfini an talibi. Fa qaala lahu nam huna. Ba mu ñëwee waaju baax ja ne ko nelawal fii, dangaa daw làqul ci man, du ma la làqarti, nelawal. Mu sànni tabaarakallaahu ay bagaasam, Gaa ya ñëw di ko seet si, mooy ña ko bëggoon a rey. Ba ñëwee ñi laaj ko ko, mu ne leen waaw waaw, mi ngi ci roon fële di nelaw. Ñoom nag ñi foog ne dafa leen di nax, ñi bàyyi ko fa. Waaja mucc ci barkeem waaju baax ji. Mi ngi mel ni benn waay la woon daal, dañ koo dàqe muy daw di daw di daw di daw ba yegg ci kanam góor gu baax. Tabaarakallaahu, ba mu ñëwee ne ko man daal damaa bëggoon nga làq ma, Cheikh Ahmed Sakhir Lo, damaa bëgg nga làq ma. Cheikh Ahmed Sakhir Lo ne ko waaye tëddal fii nga nelaw, bàyyi fi say bagaas. Waaye tëdd nelaw rek tim tuuti rek, agresseur ya daw ñëw ba xeg si foofa topp tànk ya, ñëw fekk waaja toog. Góor ga ne ko waaw, ñun de dañ doon seet diw te daal fii lañ mujj ci tànk yi. Mu ne ma nga fee di nelaw de. Bu ko defee nag gaa yooya foog ne dafa leen di nax, ñi daw bàyyi ko fa. Kon lu ko tax a mucc ci xay woowa mooy wax dëgg. Wax dëgg gi, xam nga bu fekkoon dafa leen nekkut fi, gaa yi mën nañ faa nekk di ko vérifier ba gis ko, mais dafa nëbbul ci dara, dafa ne ma nga fa di nelaw. Gaa yi ne ah, kii nga xam ne wóor na ko ne buñ ko gisee dañ koy rey, mu ñu koy wan loolu mënta nekk, ah dafay wax rek nañ dem, daal dem bàyyi ko fa. Kon dëgg may mën naa maye lu ne. Xajaaj ibnu Yusuf dafa mos a def benn discours benn bis, guddal discours ba lool. Xam kenn ku toog ca mbooloo ma ne ko Xajaaj, yaay buuri jullit ñi de, sa discours bi dafa yàgg, waaye nag asalaata julli jot na, fa innal waxta laa yantaziruka, maanaam waxtu wi du la xaar, ñaareel bi tamit sama borom du la may ngànt. Xajaaj nag buur la bu mag, mu ne nañ ko tëj. Nitam ña ñëw ko ne ko ah, góor gi de dof la. Xajaaj ne ah, su fekkee ne dafa saxal ak dofam ma musal ko ci kaso gi, waaye su fekkee ne saxalut ak dofam nag foog ma tëj ko ci kaso gi. Góor gi ñëw, ku dëggu la, ne leen man duma weddi xéewal ak yàlla mukk. Yàlla may ma xéewal ak xel mu ñor, ma koy weddee naan damaa xam xel mu ñoradi, loolu duma ko def mukk. Dëgg rek laay wax, lu ma ci fekk baax na. Mu ñëw ñu leen sa gaa yi ñu ne wax dangaa dof, moo tax man buur bu am doole bi am sañ-sañ li ma am ci ay garde corps may def mitin, waxtu julli wi jot nga ma koy wax, ànd ak ni nga ma ko waxee naan ma waxtu wi du la xaar, borom bi du la jox ngànt, ah dama lay rey. Léegi nag sa gaa yi ne nañ ma dangaa dof, damay laaj nag ndax loolu dëgg la am lu dëgg? Mu ne ah, ñoo ko wax de, waaye man du ma ko wax, ndax man yàlla du ma may xéewal gu day ni xel mu ñor ma koy remplacer naan sama xel mi dafa ñore di damaa dof, du ma ko def, ku wér laa. Xajaaj na ko demal, sa dëggu gi moo la may sens. Xam ngeen ne li xam na solo, kon dëggu mën naa dimbali nit, dëggu xam na solo. Waaye non non, su ma waxee dëgg du ma ci génn, moom kay fen wuy defar moo gën dëgg ju yàq. Ko la ko wax ba loolu xewee suñ penc mi ba léegi dafa gën a sakkanal fen. Fuy dëgg du yàqee, dëgg ju yàq dafa am fen. Foo mos a dégg dëgg ju yàq? Xanaa nañuy waxee dëgg kay mën naa andi yàq, waaye dëgg ak boppam moom du yàq mukk. Waaye koo wax mun la non non, da ngoo jéem a fenal ko rek, mooy damaa bañoon a wax rek, ndax dëgg ju yàq moom baaxut, te ndax fen wu yàq sax moo ko gën. Ku la ko wax foo ko teg? Loolu foo ko teg? Yonent bi la ko jàngal. Waaye kii taxaw ñi bëgg a rey bakkanam xam na ko, gaa yëpp ñu dafa dof ngir bëgg koo sowe, mu ne dara daluma, du ma weddi xéewal ak yàlla, ku wér laa. Xajaaj na ko sa wax dëgg gi moo la may sens. Waaye liñ ciy déggee tamit, kilifa war ta rëy. Kilifa goo mën a doon ngay conférence ba waxtu julli wa jot, sa taalibe ne la ni waxtu wi jot na sëriñ bi, bul ci xam ak rëy, bul wax naan li ñuy nekk nii moo gën julli, du dëgg. Jullee gën lépp, ndax bu ñuy jàng jullee tax. Daggal sa conférence baag lu mën a doon, rawatina conférence yi léegi yoo xam ne foofi conférence boo fa dellusiwaat ne lu ma doon wax daaw, xanaa la cay lu leer lu reeru la rek la ñuy takk. Ah, ba nga léebee nangam bi loolu lañ ci xam kese. Su boobaa nag kon demal nga julli ji ca waxtu wa. Waaye yow kilifa gi may déglu di mitin, bu la rëy jàpp, waxtu julli wi jot ngay continuer sa militant, kenn sa militant yi ne la waaw waxtu wi jot na, xam naa sax ku la ko ñemee wax amu fa, ku la ko wax xam naa nga dàq ko ci parti bi. Su ko defee ngeen continuer fa di fa mitin di mitin ba julli ga passé, ngeen ndax da ngeen julli sax yàlla xam. Kon tamit loolu baaxut. Bi ci tegu tamit, te yow miy jàngale darsu boo mën di jàngale, bu waxtu julli wa jotee nel ñukki téere ya. Bàyyi bu saaxo nee na bu ñuy jàng jullee tax.
Boo boobaa nag ngeen dem julli ji ba pare continuer la ngeen nekkoon. Waaye léegi ñun suñ soxla yu bari, bu julli xasee jot dañuy dem ba mu pare ñu door a julli. Ñu ci bëri ci conférence yi, ñu ci bëri ci meeting yi, ñu ci bëri ci takk sëy yi, ñu ci bëri ci réunion yi nga xam ne ci réeroo dong lay mujj, lu ci bëri maanaam ci yeneen soxla yi. Yow daal da nga koy defee ni nga ko bëggee, bu paree nag tabaarakallaahu nga door a defal Yàlla. Loolu baaxut. Yàlla lépp dafa ko kole ci waxtu yi. Inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Xajaaj mi li muy rëy rëy ak li mu rey ci bakkan kenn xamut ni mu toll. Ànd ak loolu lépp kat ba ko waa ji waxee ne ko waxtu julli wi jot na, te waxtu wi du la xaar, Yàlla du la may ngànt ci li ngay def. Tabaarakallaahu tamit dafa ne rek kii tegal leen ma ko ci kaso su ma paree lijjanti ay mbiram. Pare na dafa koy rey. Gaa ya dem ne ko dafa dof. Waaja ku dëggu la ne ko dara dalut ma, du ma weddi xéewal ak Yàlla. Xéewal ak Yàlla nekk nit sama xel mi ñor ma naan damaa dof, du ma ko def. Mu ne ko jéggal naa la, demal, dëgg moo la sowe. Waaye gis nga benn xale ndeysaanam dañu nettali ne anna sabiyan arada al xuruja li talabil ilmi fa qaala li ummihi awsini. Maanaam benn xale dafa bëgg a dem jàngi, bu doon léegi nga ne dafa bëgg a dem université wala mu bëgg a dem daara ju mën a doon, moo xam na baaxee ca Murtani la, moo xam Kokki la bëgg a dem, moo xam Ndar, moo xam Tuuba la bëgg a jàngi wala Njaaréem wala Kawlax. Mu wax yaay ji ne ko bala maa dem yaay dénk ma. Yaay ji ne ko daal la ma lay dénk mooy maa ngi kóllëranteeg yow ak Yàlla de bul fen, lu métti métti bul fen. Waaye xale ba takk bagage départ rek, ay agresseur dogaale ko. Dañu taxawee ponkalam agresseur ma téye jaasi ja taxaw ci kanamam ne ko waaw yow diw doomi diw ñaata nga yore? Yow yaay kan? Mu ne ko maay diw di doomi diw, jóge ko dëkk sàngam jëm dëkk sàngam ngir jàngi. Mu ne ko ñaata moo nekk ci yow? Mu ne ko 40 dërëm laa, 400 dërëm laa yore. Gaa yi ree ne am nañ kaañ, 400 dërëm ku koy amee di ko annoncé. Mu ne ko ñoon loolu de laa xam. Mu ne ko dara teguwut ci, ñu ne ko dara teguwut ci, loolu laa xam. Gaa yi ne ko anam, mu ne mi ngi nii. Ñu jox ko ko mu ñu konte ko konte ko dara manqué wut ci. Ñu ne ko jëlal nga dem, yow ko dëggu nga. Kon kooku dëggu moo ko sowe. Kon nag nañu dëggu. Dëgg lu bu tasee kër dana tabax pénc, dëgg bu tasee pénc dana tabax réew. Kon nag nañuy bàyyi xel ci dëgg. Waaye lislaam nag may nañu ñetti fen. Ñetti fen rek la yonent bi setti ne mooy ñetti fen yi dagan. Yee ca des yépp nag benn daganut ci. Ñetti yooya ba ca njëkk mooy ñaari nit ñu yàqoo ci pénc mi, ñoo bokk ay xarit lañ, dëkkër ak jabar lañ, doom ak waajuram ak ku mën a doon rek, te teqalikoo gi daal ga baaxut, gënut. Nga sol sa dàll defar dem ca diw ne ko diw de yow rek la bëgg, fu mu toog wax ci yow lu baax, même dafay fay sax ñi lay ñaanal, moo ma jox 2000 yi ne la jàppalu la dara, fekk dara du ca dëgg. Nga demaat ca keneen ka ne ko diw nim la bëggee lu baax rek lay wax ci yow, fu mu toll dafa lay ñaanal, moo ma jox lii sax ne naa la ko jox. Nga fexe ba ñoom ñaar toog, la newoon ci seen diggante yépp yàqu, yàqoo ga soppeeku ak juboo. Wallaahi loolu de fen wi nga fen ci ñoom ñaar ñii fen la, waaye fen wu dagana dagan la. Fen woowu de Yàlla dafa la ciy bindal sax payoor. Waaye lii nag moo jafe ci ji jamono. Jamono ji li xew mooy fekk ñaar ñu juboo, juboo gi dafa lay déranger nga fexe bañ yàqoo. Waaye fekk ñaar ñu yàqoo nga ne naa sol dàll pour ñu defaroo, waxuma ne xamut waaye néew na. Waaye li fi li yàqu yépp bu ñu xamoon ñuy defare, dëkk bu ne am ko, famille bu ne am ko, wallaahi li konoon yàqoo gi dana gën a dana gën a dana gën a dana gën a néew. Waaye léegi kat da ngay fekk ñaari borom barke yu yàqoo, ñaar ñëpp kenn ku nekk am gàngoor gu lay wutee dépense. Bu ñëwee naan diw ni mu bonee, duñ wax ci yow mukk lu baax, yow nag ngay funki rek di wal say bakkan rek. Boo demee bay ñibbi nag ndeysaanam mun la jàppal ci lii, man non non lii indiwut ma fi woon, fekk moo la fi indi woon. Su ko defee nag lii moo yàq suñ pénc mi. Yow kilifa googu tamit ñiy bonal nit ki ci sa kanam, ngay wël say bakkan di gën di néew yi, ngaa yàkkamti xaaral boo dee da nga doy ci, da nga doy néewal, da nga doylu ci néew yi, da nga néewi ci sa biir bàmmeel te kenn du ca man dara. Waaye la doon li baax, ku ñëw bëgg a yàq sa moromam nit ci kanam, nga ne ko lii bu ko fi waxee, bàyyil sa waxi ju bon ji bu ma ko waxati, ndax da lay wóor ne ko bu la wanee gannaaw yow lay yàq, ki lay indil moo lay yóbbu. Soo xamee lu rek am jàmm. Waaye nekk taalibe bu bon boo xam ne ñuuxu sëriñ yi yàq rek, diw ak diw di sookale sëriñ yi rek, di yàq diggante yi rek, diw nim la bañee, diw nim la nangam ak nangam. Booy dem sëriñ ba tamit nekk ku bon, yëkkati dara jox la ko, nga foo ne loolu day yokk dara jaam, fekk daf koy gën a xéese rek. Loolu baaxut. Waaye al islaahu bayni naas Al islaahu bayna naas ak a xam solo, Yàlla bëgg na ko lool. Laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas. Loolu Alxuraan jàngale na ko. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, mu ne du ngeen ñëw ma waxal leen, ma solal leen lu gën darajaay xoor, gën darajaay julli, gën darajaay saraxe. Saxaaba yi ne ko haa, julli ni mu fooree am na ko gën a baax, ak xoor weeru koor ni mu méttee, ak julli ak joxe asaka. Mu ne waaw waaw, mooy islaahu zaatil bayni, mooy ñaar ñu yàqoo nga dox a dox ba seen diggante defaruwaat. Mu ne moo ëpp payoor ak julli, moo ëpp payoor ak koor, moo ëpp payoor ak joxe asaka. Daraja la wax nag, waxul ne moo gën julli, jullee ko gën, waaye lee ko ëpp daraja mooy moo ko ëpp payoor. Dara dana gën dara ba pare dara ji ëpp ko payoor, parce que yool ak ngëneel duñ benn. Jullee ko gën, xoora ko gën, joxe asaka ko gën, waaye moom moo leen ëpp yool. Waaye mu ne tamit wa fasaadu zaatil bayni alxaaliqatu, mu ne maanaam yàq diggante ñaar ñu juboo dafa mel ni kuy wat, kooka mooy li mel ni kawar gu nekk ci bopp nga ñëw wat ko. Kooka tamit bu doon lislaam di am jubbu, kook mooy ki wax jubbu lislaamam. Kon loolu lu jar a baxi xel la, nañ baxi sookale tey jubale. Moo tax yonent da wax ne laysa al kazzaabu alladi yuslihu bayna annaas fa yanmi xayran aw yaqulu xayran, muttafaqun alayhi. Xadis la boo xam ne Buxaari yu ak Muslim yépp indi nañ xadis boobu. Kon loolu lu ama am solo la. Fenu ñaareel ga nag mooy fenal say noon. Xam nga xare moom lépp xor la, nga fen ci xare, alxarbu xudaatun la yonentu daan wax. Mu ne xare xor la, maanaam noon yaa ngi ñëw di xare yonentu bi, di xare gaay jullit ñi. Su ko defee nag yow nga dox a dox, wax a wax luy fexe ba yàq leen, ne ko Nuaymaan defee woon, Nuaymu nam ko defee woon, maanaam tabaarakallaahu ca xaswatul ahsaab, ñëw maanaam dugal ak yàq ci seen diggante ba ñoom ñëpp yàqoo, takk seen bagage yi, Abu Sufyaan daw. Su ko defee tamit noon yi ñëw bëgg a dal ci kaw jullit ñi, ne anañu, nga sànni leen ñee ña nga fële, wane ndeyjoor fekk ña nga càmmooy, wala kuñ dàqe bëgg a yàq xalalam nga wane beneen côté bu wuteeg booba. Woowu fen ala kulli xaal dagan na, dara nekku ci, ndax gaa yi kat ku leen bàyyi ñu yàq suuf si. Walaw laa difaau llahi nnaasa baaduhum bi baadin lahumidat sawaamiu wa biyaun wa salawaatun wa masaajidu yuskaru fi ismillaahi kasira, yuskaru fi ismillaahi kasira. Loolu nag kon jar na bàyyi xel. Beneen aaya ja mu ne walaw laa dafu llaahi nnaasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakinna Allaha su fadlin ala alamina. Seeti ko ca Baqara, boo demee da nga ko ci fekk ca aaya 251 lay nekk. Bu ñetteel bi nag mooy fenal sa jabar, fenal sa jabar ji rek yu baaxu boobu fen ala kulli haal daganal nañ ko. Moom la yonent bi ne wa hadiisu rajuli imraatahu wa hadiisul mar'ati zawjaha. Maanaam koo xam ne dafay fenal jabaram rek, tabaarakallaahu, ngir bëgg rek mu gën a mën a yaakaar. Toog nga del xam naa luyaas mi ngi leen di bëgg a rey, nga ne ko moom kay léegi tey ñu génn ci luyaas, may nañ ma génn kër fële, kër Mbay Faal, commencé naa sax sànc bi, yaakaar naa fii ak ay weer rek dana pare. Mu ne ah, loolu de nijaay du ma ko gëmee Yàlla. Mu ne ko tooga rek, léegi tey mu pare. Fekk ngay fen rek, dara fen rek. Wala nga ne ko waay waay, xam naa ne xutam dépense bi métti na, yaa ngi mott lu jëm ci marché yi, waaye léegi tey nga génn ci, déposé woon naa CV, gars yi sax jël nañ ma, xam naa bu weer wi deexee rek dépense bi dana soppeeku. Fekk ngay kàcc rek dara. Wala nga ànd ak moom ne ko moom kay na sa xol sedd, magasin bi nga gis maa ko moom, gaa yi fi nekk maa leen fi teg, ngir bëgg mu gën a yaakaar, gën a toog rek. Taxi bi romb la, nga ne ko maa ko jënd barki démb, sama benn xarit moom yónnee 4 millions. Fekk da ngay kàcc rek. Wallahi xam naa dana bëri jabar yu may déglu ne billaahi boo xeboo yokk sa wax gi, sama nijaay ni ma nee kàcc. Am na ñoo xam ne seen jëkkër yi kàcc rek, fen rek, dara nga ca mënu. Fenal seen jabar yi rek, waaye fen yooyu bu bëree tamit dafay mujj soof. Bul fi nekk nga naan dégg naa ñu ne waxtaanu suba teel wax na ne fenal sa jabar moom kay dagan na, taxawal ma gën koo yokk kon, wala taxawal ma commencé ko ndax sama jabar yi gën maa kii. Loolu fen nag baaxul. Bu bëree dafay soof de, su bëree dafay mujj soof. Kon nag nañ ci bàyyi xel yooyu bu bëree soof de. Kon nag tabaarakallaahu, xam naa li xaju ci yooyu yëpp topp maanaam xaju fi. Maa ngi ñaan rek nga topp ma suba ci waxtu wi, ma sof ak yow tabaarakallaahu li ma sosoon ak yow. Bii di ñëw nag xam naa mooy nekk xooteeb alxaamisu wa xamsuuna, waaye loolu suba lay doon ci waxtu wi. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu qaatilu lazina yaluunakum minal kuffaari wal yajidu fiikum xilsatan Waalamu anna Allaha ma'al muttaqina mooy nekk suñ bopp darsu bi. Seet leen ko ci suratu Tawba ci aaya 123, suba ci waxtu wi lay doon. Yal na Yàlla yóbbu ñu ca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube.